Ay poñ manees nañu wax ne it Rufisque Nord, Yewwi Askan Wi it moom moo fa jiitu, nga xam ne am na lu ëpp 3000. Mu mel ni it foofee kon sa Tëngéej, ci mairie ville ba, kañ wax ne moo fay toog, Yewwi Askan Wi lay bawoo, mu di docteur Oumar Cissé. Rufisque Nord nag, commune ba, maître Assane Kassé. El Hadji Elimane Sakho Sembène moom moo jiite Rufisque Est, waaye nag Pape Mamadou Fam moom moo nekk ca conseil départemental ba. Rufisque Ouest moom, Alioune Mar bu coalition Gëm Sa Bopp moom moo ko gagné. Wàllu politique foofee sa Mbaaw la ñuy wutali, coalition Benno Bokk Yaakaar ak nag ministre Abdou Karim Sall la ñu wax ne kon moo jël ndam li. Waaye nag loolee waa kujje ga dañu ko bañ ba tëdd suuf. Bokk na ca maire ba nga xam ne moo fi toogoon, Abdoulaye Pouye, ndax nee nañu kan kii di Abdou Karim Sall, vote yi namu nañu ko doxalee foofee daraaw si woon, dafa dem ba jëli ji ay nit Orkadiéré, andi leen sa commune bu Mbao ngir ñu voté, te loolee dañu ko nangu. Abdoulaye Pouye, ay kàddoom la ñuy teewlu wax Idrissa Diémé.
Élection yi dañ ko truqué, fraudé ko. On a donné les preuves. Te ñi nekk ci biir bureau de vote yi, dañu ne bu ñuy voté, muy élection locale, dafa am lu ñu tuddee ci nasaraan la notion de citoyenneté locale, maanaam fa nga dëkk, pour venir fa nga dëkk, fa nga war a voté. Mais carte d'identité bu ñëw, ñu ne Moussa Ndiaye, ñu def adresse Orkadiéré, vote à Mbao masul am fenn. Mais y a eu plus de 3000 cas yu ñu xam desele ko, ñoo xam ne dëkkuñu Mbao, adresse bi newul seen carte d'identité, seen date de naissance né à Orkadiéré ou bien dans le département de Kanel moo fa ne. Toute l'opposition naxarul nañu liy am. Suba nag kilifa yi, ñoom Doudou Wade ak ñëpp ak waa Yewwi Askan Bi, dañuy ñëw fii pour yani jéego la ñuy teg pour lii am Mbaaw mu dakk, ñu xam ne kii du suñu maire tey, du suñu maire ëllëg.
Ay kàddu yu tukkee ci maire ba woon Abdoulaye Pouye, naar na nee na ndamu Abdou Karim Sall du ñu ko nangu foofee sa Mbaaw. Xam nga ne sa Thiès coow li bari na fa lool, ku si nekk mu ngay xëccoo ni kon moom ndam la, donte résultat yi njëkk a génn ni dañu wax ne kon waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko moom. Waaye nag ku si nekk mu nga yëkkati kàddoom di wax ne kon nag yooyu le résultat kenn du ko nangu. Sa Thiès la ñuy dem fekk fa Pierre Claver Pouy yaa xam mbaytal xuma.
Ku nekk ci coalition yi di joxe ay chiffres am, docteur Babacar Diop bu Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi am na 8311 voix. Coalition Benno Bokk Yaakaar am 7196 voix.
Cheikh Lo bu Benno Bokk Yaakaar joxe ay chiffres am.
Bi résultat définitif yi génnee au niveau du tribunal, gis nañu ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar rawee na ko 22 238 voix.
Ci diggante artu ak tëkku, situation bi ci Thiès mu ngi tàmbale jaxase xel ñenn ñi.
Ñi ngi interpeller le président de la République, monsieur Macky Sall, et son ministre de l'Intérieur, Antoine Diome. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li nga xamante ni moom la ñu nar Thiès. Changer résultat yi nekk Thiès. Suñu victoire dinañu ko aar, dinañu ko yiir. Lépp loo xamante ni ñoom jaral na leen ko, ñoom ñiy sàcc yi, lu ko ëpp fekk nañ ko fi ci détermination fekk.
Ñun lii la ñu jàpp ci PV yi ñu jot, sunu ay délégué andil ñu ko ni lii mooy résultat yi au niveau de la ville ak au niveau des communes. À partir de lundi dinañ porter plainte contre ces présidents de bureau de vote yi nga xam ni prêté nañu le flanc ba ñu am nombre de bulletins yu supérieur largement au nombre de votants.
Ndax jëmuñu ci bés yu jafe fii ci Thiès, résultat officiel yi su génnee lépp dina leer.
Ñu dikkaat fii si diwaan Ndakaaru, dem sa Cambérène ak waa coalition Ànd Defar Cambérène. Moom nag candidat ba dafa wax ne kon nag dañu ko doon jéem a yàqal, te ñamu sa joxoñ baram du kenn ku dul waa Benno Bokk Yaakaar. Manœuvre yooyu yeex sabotage yi nag nee na du jàll, donte nag ay résultat génn na, waaye nag du ko bàyyi mu sedd, xeex bi dafay doog a démarrer. Démb la ko xam la si janox taskatu xibaar yi Mame Gueye, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Xeex bi yëpp, c'était contre qui? C'était contre Mame Gueye. Qui est Mame Gueye? C'est la seule militante pour président Macky Sall bu nekk candidate ci commune bi. Mais ay ministre Macky Sall ñoo dugg ci biir commune bi di xeex Mame Gueye par rapport ak loolu nga xam ne moom la bëgg. Mais tal terewuñu résultat bi nga xam ne am nañ ko. Kon dañ koy sante suñu borom, ndax xeexee nañ ñu côté bu ne. Waaye nag bu la nit xeexee te suñu borom xeexu la, Yàlla bu àndeek yow da ngay sant Yàlla. Di wax ni nag C'est peine perdue, parce que ñun ñu ngi doog a tàmbali. Comme ni ma ko waxee tout à l'heure, liggéey bi dafay continuer pour ñu wane ñun suñu idéal, ndax commune bii ñu nekk nii, kenn mënut a fee wax politique te waxoo sama tur. Mooy képp koo xam ne nekk nga ci commune gi, nga bokk APR wala nga bokk ci mouvance présidentielle, maay sa coordonnatrice. À notre grande surprise, bi ñu xëyee jour vote bi, ñu retrouvé wu ak bulletin bii nii. Mu nekk loo xam ne jaaxaloon nañu, mais on s'est dit que ni engagé wu nañ ba pare, te pour ñun ay ndaanaan lañ, macha Allah, nañu dem.
Jogante gox-goxaan yi, xam nga ne résultats yi génn nii dafay firnde ni kon Yewwi Askan Wi bëri na ci ay gox yu bari ñoom ñoo ko jiite. Waaye terewul nag nañuy doxalee nag bés bu ñu toogee si jal bi ak conseil ya nga xam ne ñeneen ñi am nañu ko, bu ñu leen boolee manees nañu leen andil ay gàllankoor ci liggéey ba. Loolee nag ka ko xamle moo di kii xelam màcc jëm ci wàllum décentralisation di wàcc te kilifteef, Bineta Ndiaye Mbeng, nekkoon maire bu Tivaouane Peulh Diacksao diggante 2009 jàpp 2014. Waxtaan woowee Younoussa Baldé la ko séqal.
Dakar, Thiès, Ziguinchor, Diourbel, ci diwaan yu bari coalition Yewwi Askan Wi moo gàddu ndam li ci élection soxol gox-goxaat yi. Laaj bi kay mooy naka la cohabitation bi nara demee ak nguur bu Macky Sall. Mu nekkoon bokk moomeel bu Tivaouane Diacksao ci banlieue bu Ndakaaru ci atum 2009 jàpp atum 2014. Malick Dieng, socialiste bi, di ñu xamal ni rek nekkin bi métti woon na lool ak nguuru maître Abdoulaye Wade. Mu ni maire bu ville bu Pikine sax ci jamono yooyu moo leen doon jàppale ci lu bari ci seeni projet. Docteur Binet Ndiaye Mbengue nekk ku xam-xamam màcc ci wàllum décentralisation di relativiser. Jàngalekat bi ci université bu Ndakaaru nee na bokk moomeel yi, moo xam nga fare ci nguur gi, moo xam nga nekk ci l'opposition bi, boo respecté charte yu ñu tëral ci wàllum décentralisation du gis benn jafe-jafe. Muy fàttali tamit ni bokk moomeel yi seeni recette mun na jóge ci biir diwaan bi, waaye it ci ay partenaires yu ñuy am. Ci lu soxol mairie yu amul majorité ci seeni conseil municipal, docteur Binet Ndiaye Mbengue jàpp ni rek maire yooyu de faw ñu développer ay stratégie d'alliance ngir mun a doxal seeni liggéey comme ni mu ko waree.
Ne mu ngoog dañuy desandi yaax docteur Bineta Ndiaye Mbeng nee na loolee yëpp nag boo gisee ab maire ñu fal ko ba noppi ca conseil ba it amu fa doole, yeneen conseil ëpp ko fa doole te mën koo andil gàllankoor ci ab liggéeyam. La ko waral du lenn lu coppite yi ñu andi, maanaam suffrage direct bi. Ñu teew lay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Nu ñuy falee ville yi la mooy maanaam dafa am liste bi nga xamante ne moom mooy jógee ci ville yi, mais dafa am yeneen élus yi nga xamante ne nag pour ñu compléter conseil municipal bi dañoo jógee ci gox-goxaat yi. Mais gis nañ ne nag ci biir ville yooyu, mairie yu jógee ci yeneen communes yi, boo boolee ñoom lépp lu ñu dajalee en terme d'élus, ñoom ñooy ëpp ci biir conseil municipal bi. Loolu nag mun nañ ne limite la, mooy lu ñu mën a gis, parce que règle boo gis rek peut-être am na ay limites am. Limite la ci élection au suffrage direct, parce que dina tax xëy naa kooku ku jógee maire de ville ba jiite liste ba dina nekk maire, mais mun nañ gis ne ci biir liggéeyam du am, parce que conseil municipal noonu la bindoo: dafa am le conseil exécutif, dafa am le conseil délibérant.
Maire bi nga xam ne dañ ko tegaat ci commune bu Guinaw Rail Sud sa Pikine, Abdoulaye Diop lay wuyoo, fëgg na table ji, nee na nag xel xalaatutul léegi muy rek maanaam nekk figurant ci Parti démocratique sénégalais. Kon nag fu ñuy dogee, fa ñuy jëlee ay dogal, fa ñuy nesex, fa ñuy noccee ci parti bi, faw mu bokk si nag, ndax nag boo seetee am na ñeenteelu mandat ci gox ba mu nekk. Démb la ko xam le seen ndajam assemblée générale ba nga xam ne dañu ko woote seen gox. Abdoulaye Diop ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Ba Ablaye bi mu jógee ba léegi mosuñu ñàkk élection ci Guinaw Rail. Loolu nag wax dëgg Yàlla, sant Yàlla moom mënu ko passé, sant pour population yi, waaye aussi ñi ñu koy defal ñu bokk ñu war nañ ubbi seen bët, ñu xool ko, ñu xam ko te xam ne liñ nangoon doon ñu ko nangu. Parce que man actuellement du man mën naa nangu yu bari, mais ñi ma àndal duñ ko nangu, parce que tamit muñ nañ, muñ gi nag mu ngi bëgg a métti. Danañ dem assemblée bu neex Yàlla. Kooku moom bu incha Allah waa Guinaw Rail moom dootuñu ko nangu, ndax ñun mérito nañu am ku représenté Guinaw Rail vraiment à l'Assemblée nationale pour quand même défendre les causes de Guinaw Rail, parce que li ñuy liggéey ak li ñuy def ci élection, foog quand même ñu mën a renforcer, parce que dëkk bi dafa bëri am ñu mu laaj. Xam nga mairie bi rek mënul régler problème Guinaw Rail, donc laaj na liggéey yu bëri yoo xam ne war na fi am. Loolu nag il faut ñu def, ñun ñu def ay jéego pour dem wuti pour indi suñu dëkk. Te man am naa yéene bi, am naa yàqin bi, te am naa xol bi aussi, waaye nag foog ñu jàppale la. Te quand même yu bëri dina ci am, te bu si yi passé rek danaa ci waxtaan ak ñi ma ci war a waxal ñëpp pour ñu jàppale Guinaw Rail.
Ndax xam ngeen ne Patte d'Oie ab soxna lañu fa tànn def ko maire, te nag bëri na ci ñu nga xam ne nii gox yu sa bari ña fa nekkoon jëlee nañu leen fa andi fa ñeneen. Ba ñu doxantoo sa Patte d'Oie nag, askan wi tàll nañu leen seen micro, wax nañu bu baax nag la ñuy xaar ca maire ba, maanaam la nga xam ne moo ko dige woon ba muy dem di dagaan seen baat, ngalawaay na ko jëfee. Ñu ànd seen ajaru tay ñu ngee laaj jenn.
Ñu ngi ci commune bu Patte d'Oie, liggéeyu BRT bi bari fa lool. Marianne di collégienne rafetlu élection jigéen bu nekk maire.
Ah, xam nga loolu mosul am, maire bu jigéen. Jigéen mën naa accomplir loo xam ne góor du ko accomplir. Alors pour ñun ñi jigéen ñi surtout, suñu avantage la. En tout cas daal, j'adore.
Xale lu góor bi weesu 30 at di màggal taxawaayu jigéen.
Jigéen yàgg na, voilà, doon jàmbaar, soxna Jaaratullaay Bousso, Mame Fatou Wade Wele. Chaque fois dañuy gis ne ay góor ñooy occuper les places importantes dans ce pays.
Coppite gi maanaam changé rek, comme moom gars yi moom changement lañ bëgg, ñu jàppale jeunes yi ñu liggéey. Waaw, mais xam nga jigéen ak góor yëpp benn lañ. Li am solo rek mooy yow li la fi tax a toog nga def ko.
Ousseynou ngi dellu si ci li noo xaar ci maire bu bees bi.
Yoo xam ne ni tamit mu ngi ci moom, bokk na ci programme am. Yal na ko Yàlla dimbali mu réussir ko ak jàmm. Population bi, pour nga jege leen, pour nga xam seen i, voilà, seen i bànneex ak seen i naqar, foog nga jege leen.
Bu nu sukkandikoo ci citoyen yi ñu dajeel ci commune bu Patte d'Oie, ngelaw lu bees am na, yaakaar juddu.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di délégué personnel yi ak sa Sénégal. Ñoom dajam assemblée générale la ñu woote démb di ñaawlu doxalinu kër ga, gàllankoor ñuy jànkoonteel, waaye it boo di konte ga nga xam ne maanaam gënaat le ga nga ñu nemmeeku foofee sa direction ba, loolu moo leen metti. Moustapha Diallo yor seen kàddu wax na, ñu teewlu ko Fatoumata Diop Baba Diaw.
Li ñu seetlu moo di collaborateur yu bari dañuy jóge fii di dem ci yeneen compagnie. Nit nag bu nekkee bërëb mënu fa am jàmm di toxu, cela veut dire que fa mu nekk neexul. Li ko waral nag ay problème de gouvernance la. Directeur bi ñu am ubbil nañu buntam, waaye tey jii dafa am adjoint. Adjoint xale la, amul expérience, xam-xamam demewul noonu, te tey jii yu bari moo ko fi waral, moo koy jëfe fii ci kër gi. Te loolu dama koy xamal rek ne ko loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar ci tënk moo di mbiri passeport diplomatique ya nga xam ne tuddoon nañ si ñaar ci ay député, Boubacar Biaye sa la bokk. Mënees nañu wax ne dana jàkkaarloo àttekat ba deuxième magistrat bi, mu mel ni kon nag altine lay doon. Parquet nag la mu doon sàkku mu di ab mandat de dépôt, maanaam ñu téyandi député bi gannaaw ba ñu laalee malaanum kiraayam weeru novembre. Mu mel ni it kàddu gu mujj kon magistrat bi moom moo ko dese, xam ndax dañu koy téyandi, day nekk en détention am déet. Ñu wutali sa Mbuur, wàllu wér-gu-yaram lañuy waxtaanee. Xam ngeen ne bëccëg bi nga xam ne dañu ko jagleel wàllu wér-gu-yaram, dañ ko rek jëmmaal ndorteel li àjjuma yi tey ji, dooraat li nga xam ne moom mooy wàllum ñàkk mi ci li nga xam ne rek moo fi xeex mbas mi. Campagne de vaccination boobee nag manees nañu wax ni ña nga xam ne ay waay màngaan nañ jóge biti réew ñëw fi di nasaraan si, dañu leen say boole, ndax nag bëgg nañu jël seen ñetteelu dose de vaccination. Loolee ko xamle moo di Alioune Badara Sonko foofee sa Mbuur.
Ci diiru 3 fan la ñuy amal bii les campagne de vaccination ngir xeex jàngoroy Covid 19, bu ñu sukkandikoo ci docteur Fall mi yor lépp lu jëm ci wàllu Covid 19 ci district bu Mbour.
Fii lañ ko commencé, mu nekk Saly, nekk tey vendredi, lundi at mardi. Donc vaccination bi mi ngi intéressé ñëpp, donc mag at ndaw, à partir de 18 ans mën nga ñëw vacciner wu.
Moom nag mu daal di ciy toftal ni campagne bi sax dina jëlaale en compte communauté européenne bi nga xamante ne ñoo nekk ci Petite Côte yi am xemmemteef jël seen troisième dose.
Ñi ngi ko commencé fii parce que dañoo bëggoon tamit gën a jàppale ñi nga xam ne moo doon communauté européenne bi dëkk ci zone bi di nekk Saly, waroon a jël seen troisième dose depuis longtemps. Donc ñu doon xaar vraiment que am autorisation au niveau du ministère. Biñ ko amee, donc moo tax ñu débuté ko fii.
En tout cas ak cas Covid 19 yi ni ñu wulee ñaay fan yi ci dëkk bi, buñ sukkandikoo ci bulletin de santé bu ministère de la Santé, autorité yi nga xamante ne ñoo ŋànk wérgu yaram fii ci diwaanu Mbour, ñoom li ñuy yedd askan wi mooy ñu gën a farataal vaccination.
Mbas mi fii ci réewum Sénégal, 1506 ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi ba résultat yi génnee. Jàpp leen ne 77 si ñoom la ñu jàpp ne kon fekk na si ñoom woppi coronavirus gi. Ñeent ñi moo di cas contact ya, 73 ya transmission communautaire la, 291 ñooñee nag amee woon nañu wopp gi, faj nañu leen ba nu wér. 13 jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas, ñaar la mbas mi yóbbu ni ki démb. Mbas mi bu mu duggee Sénégal ak léegi 84 786 doomu aadama la laal, 79 363 ya faj nañu leen ba nu wér, 1941 ñoo si ñàkk seen bakken, 3481 kon jamono ji ñoo tëdd kër docteur, ñu leen di faj te wëragunu.
Ajjumay rassemblement la ñu wootee, mu di société civile bi ña ñu fëkk fës ne dikki renfort moo di askan wa yeewoo sa Mali. Nee nañu nag rassemblement boobee ñooñee la ñu ko jagleel ngir nag wan leen ne kon seen ak péeteex nag ñaaw lu dogal ba nga xam ne CEDEAO daf ko jël teg ko seen kaw. ONG Horizon Sans Frontières moom moo ko xamle. Nee nañu loolee nag manifestation bi dañu ko autorisé tey jii la. Lañ sa jublu nag moo di fexe ba CEDEAO xoolaat bu baax ak doxalinam ci réewu Afrique yi. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ay kàddoom wax nanga ko bakkayu ko.
Est-ce que la CEDEAO sukkandiku ñu ko sur le droit international? Est-ce que CEDEAO précipité wul, tombé wul sur le piège d'une puissance occidentale aujourd'hui pour mën a jël yi matuwaay pour écraser ay peuples africains? Loolu moo tax ñu initier cette manifestation pour que CEDEAO dindi sanction yi, pour que ñu waxtaan. Soo dee woote jàmm too xaste kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp, bu ñu xaar ñu woole nañu ñëw foofu, ñi ci war a wax wax, parce que suñu waxee àddina dégg leen. Buñ ko defee xaste wala leneen du baax. Lépp ñu lal ko ci jàmm, wax li ñuy wax, ku nekk dellusiwaat ba nga xam ni suñu paree dinañ ko pousser pour mu jël des initiatives, woote une conférence africaine. CEDEAO toog ni man kat ndakate def naa erreur.
Ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Dañuy dem fekk ji Soxna Fall sa Bafoussam, xam naa sax ña nga ca yoon wa wala nekk di waajal ngir dem nag foofee sa Yaoundé. Sunu gayndey quart de finale bi foofee la ñu koy amal, jàkkaarloo seex Guinée équatoriale. Soxna Fall, maa ngi laa nuyu.
Mame Ndiaye, fay naa la nuyoo. Fi ñu toll nii nag, taskatu xibaar yi ñoo war a rek jógee fii ci Bafoussam, comme jeexal nañ fi li jëm ci compétition yi, wutali foofee Yaoundé. 5 heures de route lay daal di doon, ndax Sénégal fa la war a jogante wàllu quart de finale am nag dimanche lay doon. Su ko jiitu nag, fédéraux yi ak officiels yi ñoom wutali woon nañ foofee ca Yaoundé. Kon tey gaynde yu Sénégal ñoom 15 heures lañu war a dikk foofee ngir wéyal li nga xam ne moo jëm ci seenu tàggatu. Ci noonu rek ni ñu koy waxee fan yii yëpp, Ismaïla Sarr nag démb tàggatuwaat na ñaareel bi yoonam. Kii di Sadio Mané Sall daal di demoon. Bamba Dieng dafa amoon blessure, nekk au repos, waaye wax nañu ne amul benn jafe-jafe bu métti ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu blessure am. Sénégal di waaj bu baax digganteem ak Guinée équatoriale, dimanche lay doon. Bu ko jiitu nag, suba ci samedi bi dina am ñaari match quart de finale. Pays hôte bi di Cameroun moom ak Gambie bi nga xam ne moom tam ci sensation yi la bokk ci CAN bi, surprise yi la bokk. Waaye tam Tunisie ak Burkina Faso ñu mën ko xaar ngir mën a xam ñan rek ñooy njëkk a qualifié ci wàllu demi-finale yi. Lu ko rek jiitu dinañ amal lu jëm ci conférence avant match yi mam.
Jaajëf Soxna Fall. Pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéene kay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa wax jee fi ne, waaye ku wét xam sa bopp. Suñ ko di jéene waaye Yewwi Askan Wi dañoo Yewwi Askan Wi yeewi seen bopp, daal di nag jaare fa suul APR ba faw. Yéeni kaay bi dama élection locale yi xam nanu Ndakaaru nag lan la leen Yewwi Askan Wi wan. Tribune ni sa Thiès moom docteur Babacar Diop jël na ndam li, leer na. Libération yéeni kaay ne ma Ndakaaru jël Diop Sangomar niñ fi def waa Benno Bokk Yaakaar moo ñaaw ba jéggi dayo. Barthélémy Dias dafa daal di dóor Abdoulaye Diouf Sarr dóor yu mitti. Barthélémy la mu ko rawee daana ko mat na 100 000 baat. Ñoom Yewwi Askan Wi ñu am 15 ci ay commune ci 19 yoo xam ne moo nekk ci capitale bi. Benno Bokk Yaakaar moom dese fi ñeent. Alioune Ndoye Dakar Plateau moo ko gagné, Doune Pathé Mbeng Cambérène moo ko gagné, Jean Baptiste Diouf Grand Dakar moo ko gagné, Augustin Senghor gagné ca Gorée. Wax ji Le Quotidien ne ñii gagné ñëpp, est-ce que waa APR dëgg lañ? APR day amatul maire ci capitale bi. Abdoulaye Diouf Sarr rek la ñu amoon 2014, daan nañ ko moom Diouf Sarr ca Yoff. Abdou Karim Fofana ñu daan ko, Zahra Iyane Thiam, Amadou Gueye, Arona Coumba Ndoffène Diouf, Cheikh Bakhoum, Sadikh Bey ak Cheikh Ba. Waaye Vox Populi ne ma.